Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen étudiants yi yokk ji seen xam-xam ci réewi naar yi, bàyyi leen di dem foofu di kàccal nit ñu baax ñi, di kàcc ay kàcc. Ndax fan yi am na genn kilifa ak wahabiya, xam nga ñoom sax ñoom bariwul solo moom. Ñoom sos ak wax lu ñaaw moom ak seere neen moom day seen mbir, ci seen dë ba la bokk. Mu ni dafa am benn étudiant bu ko wax ni ko am na ci Sénégal benn tarixa boo xam ne dañuy wax ni borom tarixa ba bind Yàlla ba noppi ni Yàlla bul wax nit ñi ni maa la bind. Nga xam ne loolu koo ko wax rek, koo wax rek ay da koy jàpp, du waxi dara. Waaw, waaye moom mu mbiccal ca li ñuy tuddee tasyil, naan tarixatu murid mooy tarixa bi gën a danger ci Ifriqi, mooy soowu jant. Mel na koo xam si dafay ñëw gëstu, nee na boo fa demee lii nga fay fekk, te moom mënu laa wax benn téere sëñ bi bu mu jàng wala dara lu mu xam ci yoon lu dul njort rek lay waxee, te njort lu ñaaw lay waxee. Te sunu borom ne woon na ngeen wattu njort, ndax lenn ci njort yi bàkkaar la. Waaye kon ñoom naar yooyu dañ dul dara, ñoom liñ bëgg mooy ku leen di fóonal seen suuf, kuy mar seen ginnaaw lañ bëgg. Te loolu moom bu yeboo ñu xam ni képp kuy am murit te murit gi nekk ci moom keccet meccet, kooku du ko defalub tubaab, du ko defalub naar, faalewul der bu weex ci yooyu. Ñun karam dañoo gëm ni taqwa la mën a doon, te ak ragal Yàlla nag mu ngi fi bu baax a baax. Waaye moom mi dem di fa wax loolu, di fa kàcc-kàcc yooyu, moom moo la gën a xam ne li muy wax amul. Waaye du dara rek ngir bëgg fa daraja rek tax mu ñëw wàccee noonu der bu ñuul, dem ba foofu di kàccal mag ñi, lu ne nga leen koy seereel. Yéen da ngeen a mënta génn te yóbbaale seen Sénégal, maanaam seen der bu ñuul ak seen valeur, mun leen a génn yóbbaale ko. Bu ngeen dee génn rek faaw su ngeen xasee ba dem rek, yéen ak ñii di génn di wax naan ay góor jigéen la noog sunu réew dañuy bañ góor jigéen, yéen rek yéen a yam. Nit ki bu génnee na am dignité. Tukki ku jàpp ni moom dong moo yor see teraanga, da ngaa fàtte Yàlla, teraanga Yàllaa ko yor. Mat a dem fenn di kàcc wala di sos, rawat na di sosal nitu Yàlla ngir bëgg ku la teg fenn. Yow tey yaag naar boobu seen kàcc yaa ngi wër àddina, ay xale yi ndaw ko tontu, ñu pànk ko tontu, xamal ko ni moom ban ko waxee loolu lu teewoon mu ñëw gëstu ne la wan ma benn ci téere sëñ bi ma xool ba xam basmala lay tàmbalee wala bismi lay tàmbalee moom, wala dafa mës a dégg fenn mu ne anallahu, wala fan la mës a dégg sëñ bi woote sax ak nubuwa. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu. Loolu sëñ bi wax bismil ilahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaadalil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa safii al mus'ibil itaabi sayidina Muhammadin xayri wara man qaadali xidmatuhu wa suwara. Li cër bi mu am ci Yàlla nag, ndax nangu gi mu nangu ubudiyatu, nangu ak jaam, ak topp gi mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi defal ko lii mu ko defal, loola naar yi mënuñu woon a gëm ni nit mën naa am cër ci Yàlla ci woowu jaarin, wala mu am ko ci yonent bi ci woowu jaarin. Ba tax na nag ñoom dañoo jàpp ne karam ci ñoom la nekk, taqwa ci ñoom la nekk, ñoom ñoo gën ci nit ñi, fekk ñoo ci yées, ñu bari ci ñoom ñoo ci yées. Xoolal ni mu toogee ci kanamu muhaadara boobu di kàcc kàcc yoo xam si day falaay ci àddina bi, ànd koog ab kàcckat bu mag a mag a mag, xaw ma kan la kooku, aka baaxoon mu wax aw turam, ku noqoo nga ko. Waaw, ndax xam nga léeg-léeg moom doo xam noo ko mën a waxee rek. Waaw, waaye kooku daal suñ biiru dara, waaw, di kàcc, di dem di kalaame, koy kalaame jël murid yi ko leen di kalaameel na bu nu yoree sunu dund na ko téye moom naar boobu. Baat boobu ma wax sax maa ngi koy retiré waat nii, baat bi ma wax noonu léegi jëlaat naa ko, tas ko, tas naa ko, waaw, ndax man loolu waruma. Waaye ñii daal duñ dara. Dem ba ci ab naar, ab wahabiya, nga xam ne kooku moom ñoom sëñ bi rek lañ bañ, ñoom moo leen tee siiw. Te ay jamono lu jege 1923 24, ñan ahlu sunna ya nekkoon Màkka di dund, bindoon nañ Sëñ Tuubaa leetar di ko muslu ci wahabiya yi. Ñoom xam nañu Sëñ Tuubaa duma seeni maam, moo leen tee am lañ bëgg. Fii Sénégal itam ñun fi yebaloon mujj ñoo teg seeni ngemb, seeni yaram ni lasim ñu sanax, ndax xamuñu lu mën a teg lu tax nit ñi gëm leen, xamuñu itam lu mën a indi lu tax nit ñi bàyyi mag ñi, xamuñu ko. Ndax fii diine moo fi nekk, diine ju leer nañu, ñun ñeewuñu Arabie Saoudi ak yooyu.
Nekkuñu fii ci jaamu ay naar wala lu ñu wax ñu ni dëgg la ak yooyu. Yooyu ak doyadi la. Ñun duñ fi jaamu kenn, Yàlla rek la ñuy jaamu. Ñun Yàlla rek moo nu moom, ñun duñu jaamu naar. Moo tax amul dara loo xam si gis naa fi genn kër kilifa diine ci ñi nga xam si xam nañ valeur bi doomu aadama am, ñu dem ci ñaari naar yi ñu leen di defal dara. Fee murid, fee Touba loo fa gis murid yi ñoo ko def te bàyyeegunu. Lu ñu bëgg a def rek mën nañ koo defal suñu bopp. Ñoo faale ay naar. Te am na sax leneen lu ci des, mooy seen alal yooyu yëpp ñu yor fii la jëm si, ndax sëñ bi ñaan na ko. Yéen moom li ma lay wax rek, Sénégal yéen moom Sëñ Tuubaa ngeen am moom, yéen mag ñi ngeen am, Sëñ Tuubaa ngeen am. Bu ngeen génnee itam mooy seen kattan, mooy seen doole. Képp ku génn di jéem a tuutal sëñ bi, dese ngaa xam dara. Sëñ bi ay arab yi bëgg lu baax ak naar yi bëgg lu baax ñëw nañ sax di ut ci li fi moom, di ko sàkku si. Dem ba Arabie Saoudite amoo dara loo fa wax lu di sosal Sëñ Tuubaa, di sosal yoonu murit. Tan ko sosal itam, dégg nga, di mbaam moo xam ne mbaam mu sëf ay téere la, naan wallahi aqtaru tariqu sufiya fil ifriqiya kazaabul asir. Waaw, loolu ay ree sax la mujjee def.